Fay.
Weer 20 000 ngay def nii, wool Sonatel suba nee la sa wifi baaxul de, weer 20 000 muy lëbbi lëbbi nii.
Maa ngi nii, moo tax sax dew ma kër ga, maa ngi nii ci place bi instant bi nii.
Ah, yow boo demoon kër ga xam fu ñu jëm. Léegi bisimilah, nga recommencé waat à zéro. Lan moo xew? Ñu ngi lay déglu.
Waaw, sama benn frère, sama frère bu ma bokkal ndey ak baay, moo takk jabar, alal ko ba mu mat, am ak moom ñeenti doom. Xale bu jigéen bi, bi muy jógee suñu kër di dem Touba, dépasse ba la yóbbaale. Bi mu demee, tàgguwul sax jëkkër ji. Li mu njëkk a def erreur, tàgguwul sax jëkkër ji. Mu dem ci payaas bi, apiyaas bi, mu dugg oto, mu dem Touba. Bi mu demee, sama frère bi ñu toog toog toog, moom ak sama yaay rek ñoo fa nekkoon. Ñu toog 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 ba sonn, gisuñu Aïda. Sama frère bi ne xaaral ma woo Aïda ba xam fan la nekk, depuis bi mu demee marché ba léegi nii ñëwul. Mu woo ko, bi mu ko woowee, papaam jël ko, ne ko Aïda nee na dafa feebar, ay wetam mooy metti, dafa ñëw pour faju si. Léegi sama frère bi na ko ah, su wetam di metti, fi mu feebaree du fi fajoo, te man dama gisul Aïda feebar, ñoo fanaan ba bët set, mu ne dafa feebar, bu feebaree kay daf ma ko war a wax. Mu ne waaw, loolu daal la wax, ay wetam mooy metti. Mu ne ko kon amul problème. Après sama frère bi di ko dugalal xaalis, di ko dugalal xaalis ba mu ne wér na. Léegi sama frère bi ne ko ndax mën nga ñibbisi instant bii nii? Mu ne ko mënuma ñibbisi, ñibbiseetuma. Sama frère bi ne ko yow lan moo la métti? Mu ne ko dara méttiwuma. Soo mënul, moom dafa bëgg sama frère bi ñibbili ko dem kër yaay. Xam nga papaam ak yaayam moom kese la am. Léegi nag pour moom sama frère bi dafay dem ñibbili ju ko. Sama frère bi nag, man su may takk jabar, sama yaay moo tax may takk jabar, du ma dem ñibbili ji kër yaayu kenn te sama yaay di dund. Après sama frère bi, bi mu ñibbis, bi mu ko woowee ne ko ñibbisil, mu ne mënul ñibbisi. Léegi sama frère bi ne ko nag comme mënoo ñibbisi, xaaral ma jël samay doom. Léegi nag sama frère bi dem di jëli doom yi rek, mu daanu, daanu crise, tombeeg mu nekkoon en temps. Léegi bu mu daanoo crise, après ñu yóbbu ko hôpital, sama frère bi fay ordonnance yépp. Léegi bu mu defee loolu, mu dem porte plainte. Bi mu porté plainte, léegi police jour boobu jox na sama frère bi dëgg, ne ko demal nga jëli say doom, ñun ñoo la ko jox. Léegi sama frère bi mu demaatee di jëli doom yi encore, mu bëgg a defaat loolu. Léegi sama frère bi ne demaat police, ñu ne ko bàyyil ba mu am doom, après nga soog di dem jëli say doom, ñun ñoo la ko jox. Léegi sama frère bi, bi nga xamante nii bàyyi na ba mu am doom, mu demaat ngénte doom yi, doom bu mu am ak moom da koy ngénte ba mu baax, mu dem ngénte doom bi mu mujjee am, après teral ko lépp. Bi mu ko ngéntee, mu teral ko lépp, famem yépp di gis. Après mu ne ko nag ndax pare nga pour ñibbisi? Mu ne ko ba léegi pare gu. Mu ne ko kon jox ma samay doom, comme mënoo ma sëyal, samay doom laa soxla, ndax samay doom, ndax doom yi da leen di dem di leen wërloo koñu Touba, ñuy dem di ñaani ay lekk, di dem di ñaani ay xaalis. Comprendre nga? Léegi nag bi mu defee loolu, sama frère bi dem demaat ci liggéeyam, mu bëgg indi problème. Sama frère mu demaat ci liggéeyam. Léegi nag ñuy dem, sama frère bi di yónnee xale yi seeni ravitaillement, di leen fayal, di leen jëndal yére, chaque mois mu jox leen seen dund. Léegi nag ba tabaski bii nii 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 nii, mu jekk saa yi am beneen jëkkër. Nekkate bi muy sëy ak sama frère bi, dafa am beneen far boo xamante ni mi ngi génn ak moom en face koñ bi. Maodo la tudd, en face seen kër, jaaykatu soow la, soow lay jaay foofu noonu, neex soow la. Léegi nag bi nga xamante ni ndeke mi ngi génn ak moom, mais sama frère bi ñu ngi ko doon dégg, mais sama frère bi tant que tegul bëtam moom du gëm. Bi ñu demee ba tabaski bi mu ndekete sëy na ak moom, sëy na ak Maodo. Daal di vidéo, def vidéo am statut, envoyé ko sama kii bi, sama beneen belle-sœur, mu envoyé ko pour bëgg ñu jot ci vidéo yi. Biñ si jotee, ñu xool vidéo yi, ñu ne kii da Aïda la, kii da Aïda la. Ñu ne fu mu ñaanee baat, mu ne tribunal moo tas sëyam. May laajte ndax tribunal dina tas sëy boo xamante ni jëkkëram yëgul, famille jëkkëram yëgul. Bi nga xamante ni ñëw nañ tabaski, sama sœur yi ak sama frère yépp ñu ngi may dégg, ñoom ñépp ñu ngi may dégg. Ba nga xamante ni dem nañ, man ak sama frère bi, tabaski ñëw na, ñu dem tribunalu Mbàkke. Bi ñu demee tribunalu Mbàkke, ñu laajte. Bi ñu laajtee léegi après, kii bi nañu Aïda Lo fii sëyam tasu fi, ñun tribunal tasuñu sëyam, kon beneen tribunal la, mais du fii. Ma ne ñu ne, ma ne leen tribunalu
Sëy boobu kay sama xel tey na ci trop.
Autriche moom dëkk bu ndaw la, Autriche moom dëkk bu ndaw la quoi.
Bi ma demee ci paaw sëriñ bi di seetlu, mu ne ma ki defoon rasta yeeg affaire yooyu, ban taxawaay bi mu am ci.
Teg ci yoon. Après mu xool fan la ko mayee baat ak li tax mu sëy ci beneen buumam. Léegi ñu bindal ñu plainte, ñu bindal ñu këyit, ñu dem. Après ñu jox ñu rendez-vous, ñu ñëwaat, ñu bindalaan ñu këyit, yóbbu ne dem leen yóbbu ko police. Ñu dem police, police bindalaan ñu ñaari convocation, papaam ak yaayam, ne papa ji mayee Aïda dañ koy plainte mu ñëw, Aïda dañ koy plainte mu ñëw. Léegi bi ñu defee loolu, papa ji ñu plainte leen, convoqué leen ñoom ñëpp, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu ne ñu léegi di dem leen toog ngeen xaar, dinañ leen jox rendez-vous. Ñu toog di xaar depuis Tabaski ba léegi, ñu toog di xaar ba tey, ba tey jii may waxe ak yow. Sama frère bi, sama taawu yaay bi nga xamante ni mu ngi Tuubaa, ñoom moom ñoo bokk koñ. Ñu dem ñu pelenti Aïda, Aïda dem pelenti sama taawu yaay bi, fekk ne Fàllu taawu Aïda bi dafa ànd ak papaam ne day ñibbi kër papaam, parce que yaayam li muy dund neexu ko, ndax yaayam mi ngi sëy ci beneen buum boo xamante ni buumu papaam la, ndax papaam fasewu ko ba pare muy sëyaat ak beneen góor. Nee na moom bëggul jàkkaarloo ak ku góor ki, da xam ne carrément yaayam tasul ba pare amaat beneen jëkkër nekk bigamie. Léegi après bi ñu defee loolu, pap Fallou ànd ak papaam ñibbi kër ga. Léegi tey ñu pelenti sama taawu yaay bu góor bi. Biñ ko pelentee kennu bi mu demee, après ñu téye ko foofu, ñu téye ko ne ko tant que Fallou ñëwul duñ la bàyyi, tant que Fallou ñëwul duñ la bàyyi. Léegi Fallou bi nga xamante ni kii nañ sama beneen frère bi ngañ, mu dem yóbbu ko Touba. Bi mu ko yóbboo Touba, ñu déglu Fallou. Fallou wax leen carrément ne leen sama papa laa bëgg a nekk, ndax sama yaay li muy dund bëgguma ko, ndax dafa sëy ak beneen góor bu dul sam papa, te sam papa fasewu ko, te sam papa mi ngi doon def ci lu ñun lu mu war, mi ngi doon jëndal yére di ñu dundal. Kon man ci sama papa laa bëgg a nekk, même boo leen ma joxee sama yaay sax, damay demaat ci sama papa. Léegi bi ñu defee loolu, après police de dégluwul sax Fallou, dégluwul sax xale bi. Après jël ko joxaat ko, jébbalaat ko yaayam. Léegi nag ñuy laajte ñun ndax justice mu ngi doxal liggéeyam wala doxalul liggéeyam, parce que ñun tribunal lañ def direct pour ñu attañu ci yoon, ñu attañu ci dëgg. Parce que dama jàppe ne Sénégal dañ ne bigamie, dañoo wax ne bigamie ku ko def dañ la war a téye. Léegi nag kii am ñaari jëkkër ba pare tuumaal justice na tribunal moo tas sëyam, ñu dem tribunal, tribunal na tasu sëyam. Léegi nag may laajte, may ñuy laajte léegi nag ban monde ak ban Sénégal lañ nekk nii. Lii moo waraloon ma yëg ci live bi.
D'accord, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la jaajëfal. Donc mbokki sénégalais di seetaan, yaakaar naa ni am nañu comprendre, am nañu comprendre, ndax mënul explication, mais dinañ ci ñëwaat après tamit. Bu dee am nañu si bëgg wax seen xalaat, ngeen ubbi antenne bi si kanam, dinañ ubbi woote bi, ku bëgg woote wax ko nan nga si xelale. Bu ma juumul, dafa expliquer moom grand frère am bu mu bokk ak ndey ak baay moo takk benn xale bu jigéen. Ba mu takkee xale bu jigéen bi, am na xale bu jigéen bi ñeent doom. Ba mu amee xale bu jigéen bi ñeent doom, xale bu jigéen bi mu ngi doon farantu ci koñ bi benn jaaykatu soow. Mais boobu jëkkër ji gëmul, parce que dafa bëggoon ba gisal bëtam. Mais dem nañ ba ci biir, xale bu jigéen bi ñu jox ko dépense. Bañ ko joxee dépense, ci dépense boobu, bu ma juumul, la paas sax ba dem Touba. Ba mu eggee ba foofu, ndeke takkante na ak ku mu doon génnanteel, te boobu ñaanul baat, mayuñu ko baat. Ñu jékki gis ko muy statut di wane ne am na jëkkër ju bees. Si lu mu jot a wax nag laay wax, ñoom seen bopp famille bi, jëkkër bi musul maye baat. Donc jëkkër bu mayewul baat tribunal, peut-être jigéen mën na ñaan baat, mayu ko, tribunal tas. Dem nañu ba tribunal, tribunal ne fii moom sëy tasagu fi. Te exactement sëy, la plupart balaa muy tas tribunal, foog jëkkër ñëw, jabar ñëw. Donc tribunal daal dina fii sëy bi ñun tasuñu ko. Donc ñoom ñu porte plainte xale bu jigéen bi bigamie, le fait que mu am jëkkër ba pare bëgg amaat beneen jëkkër. Si noonu xale bu jigéen bi ak kii magam bu góor dañoo am doom bu tudd Fàllu. Fàllu boobu nekkoon ci kër xale bu jigéen bi. Si noonu Fàllu bëggatul nekk foofu, daal di ànd ak frère kii, bu ma juumul. Léegi si noonu yaayu Fàllu daal di plainte frère kii, muy raqu jëkkër ji.
Pour na andiwaat Fallou, si lañ ñëw te frère boobu. Mais après finalement dégg naa bàyyi nañ ko. Donc mën nga ubbi sa micro. Fallou boobu nga wax, ñaataat la am? Mën nga ubbi sa micro bu dee yaa ngi ñu dégg. Fatou, sa micro da nga koy ubbi foofu. Fatou, sa micro da nga koy ubbi, da ngay bës micro mu ubbeeku. Merci beaucoup. Fallou bi ngay wax, Fallou, ñaataat la am?
Fallou mu ngi ci ay 15 ans.
15 ans. Kon Fallou kon Fallou commencé na nekk mag, xam na lu baax ak lu bonut pour le moment.
14 ans, 15 ans daal à peu près.
Ok, léegi xale bu jigéen bi, ay waajuram, ba ngeen déggee ne takk nañ ko, yéen ba ngeen demee laaj ay waajuram, lu ñu leen wax?
Bu ñu jotuñu dem, bu ñu waaw, sama frère bi moo dem, sama taw yaay bi. Boo kiiyee sax, boo ko jëlee sax, moom mun na la leeral lu bëri, parce que man maa nekk, maa ci gën a nekk xale, man mënuma
Sa taaw yaay bi mu ngi ci antenne bi wala dama koy woo WhatsApp?
Waaw, mën nga ko woo WhatsApp après.
D'accord, dinaa ko woo. Ok, léegi yéen ba ngeen yëgee problème bi, li ngeen war a njëkk def mooy xale bu jigéen bi am nay waajur. Léegi dem ngeen gis ji waajur yi ne lu xew. Xale bu jigéen bi, ba mu génnee seen kër, def na ay at, sa jëkkëru mag bi toppatoowu ko, sa frère bi toppatoowu ko, joxu ko dépense, mu daal di summeeku wala je sais pas lan, ban temps la am ba mu jékki-jékki am beneen jëkkër?
Sama frère bi mu ngi fa doon dem, mu ngi ko doon jox dépasse. Chaque màggal Touba foofu lay dal sax. Chaque fin du mois daf koy yónnee dépasse am ak xale yi seen yére. Événement bu jot da leen di jëndal yére ñoom ñëpp, quatre personnes.
Léegi bu ma bëggee dégg, kon xale bu jigéen bi dafa génnoon seen kër dem seen kër. Ñaata temps la fa def ba mu génnee, ba mu demee?
Ba mu génnee ba mu demee, def na ay 2 ans, mais teewul sama frère bi.
2 ans. Ah waaw, mais loolu tamit y a quelque chose lu ñu leeralul. 2 ans xale bu jigéen génn ko sa kër dem toogi këram. Est-ce que si diggante bi ñaanul sa frère baat? Sa frère bi mayu ko baatam, mu dem mu lu gaay di naan summeeku, mu dem mu summeeku.
Non, Non, sama frère bi musu ko, Aïda musu taxaw ne Abdou may ma baat.
Ah, lan moo tax mu jékki-jékki jóge ci kër gi pendant 2 at, mu dem toog ji? Abdou jëli jiwul jabaram, fasewu ko tamit? Parce que man boo nekkee sama jabar 2 at nga dem toogi sa kër yaay, wax naa la ñëwal, ñëwoo, man sama bopp dama lay may sa baat nga toog sa kër yaay benn yoon.
Waaw, parce que Abdou dana ko soo ma joxee samay doom ma may la sa baat. Bu nekkee bëggatoo sëy, samay doom, parce que bëgguma dund bi nga leen di dunduloo, di leen ñaanloo, di leen demloo ñuy dem ci këru jàmbar yi di lekk, bëgguma ko te maa ngi leen di dundal. Soo ma joxee samay doom, jour boobu laa lay may sa baat. Mu ne ko duma la jox say doom te duma la ñaan baat.
Ah, duma la jox say doom, duma la ñaan baat. Moom bu demee ba mel ni que bëggatul bay dem toogi kër yaayam, boobu instant moom jigéen bu dem toogi kër yaayam, lu mu ci boole mooy alaaji may ma baat. Est-ce que mos ko ñaan baat?
Waaw, ba léegi nag Ba léegi musul taxaw ne Abdou may ma baat. Ñun ñii di ay famille
Ah loolu est-ce que ñun mën nañ ko gëm 100%? Jigéen bu toogee dem ñibbi kër yaayam, ah, bu ma juumul, jigéen bu demee bay ñibbi kër yaayam, c'est-à-dire ñaan na baat ba sonn, sama bañ, mu toog ci kër yaayam, jékki-jékki dem si imam, ñu ne ko boo toogee quelque temps joxu la dépense, da ngay summeeku, da nga koy delloo càng beeg genre. Xam nga loolu moo am tamit Sénégal, rawatina mu dem ba naan mu ngi wuti ji beneen jëkkër. Tribunal mën na ko bañ a tas, mais la plupart Sénégal jigéen ñi bëri dañuy summeeku, parce que booy xaar tribunal tas ko ay ati at la. Donc xëy na loolu moo taxoon rek xëy na mu dem mu wuti ji beneen jëkkër, parce que jëkkër ji ko takk tamit, le fait que ay parents maye ko, dafa fekk jàpp nañ ne seen doom sëyatul, dem na ba jàpp na iddam, toog na 2 at, parce que 2 at du 5 jours, du un mois aussi ah.
Nee naa la. Wax naa la, nee naa la.
Waaw.
Sama taw yaay bi mu ngi foofu noonu, da ngay dox këram ak këram, comprendre nga? Su nekkoon ne moom dafa bëgg ñu may ko baat, su demee ci sama taaw yaay bi ne ko dama bëgg Abdou fase ma, jour boobu Abdou daf koy fase, mu jox ko ay doomam, mais musul taxaw ne ko Abdou fase ma.
Waaw, mais moom buy ñaan baat du dem di ko waxe ji sa mag beneen bi. Moom Abdou la amal affaire. Mën na woo Abdou téléphone, mën na ko bañ a wax sa yaay, mën na ko bañ a wax sa papa, mën na la ko bañ a wax yow, mën na ko bañ a wax frère. Jigéen buy ñaan baat, kenn la am pour ñaan baat, mooy jëkkëram ki ko takk.
Xoolal.
Mën na ko yëgal famille bi, mais loolu c'est pas forcé. Moom ku muy ñaan baat mooy ki amoon baatam, mooy jëkkëram. Est-ce que du Abdou la topp par téléphone, Abdou may ma baat, Abdou may ma baat, Abdou bañ, mu dem toog ji seen kër ba jour ñëw mu summeeku ba amaat beneen jëkkër?
Non.
Est-ce que on a wax bi, est-ce que leer na 100 %?
Leer na 100 %. Soo koo ci contacté dina la leeral, te fi ma jaar foofu la ñuy jaar.
Si sa waa famille.
Ci sama waa famille, parce que
Ñoom xale bu jigéen bi ñoom, ah waaw, fii toogaluñ fi yow, toogaluñ ko fi moom. Buñ la dégloo li nga wax ba pare, ñoom bu dee seen mbokk yi ñu ngi dégg, ñoom it war nañ andi seen version, parce que seen version tamit daf ñuy soxal. Lan moo xew ba xale bu jigéen bi jékki-jékki Abdou day dem géej?
Est-ce que Abdou mu ngi koy toppatoo? Parce que jigéen tamit bu ñëwee toog ci kër am ñeent doom, doful bi peeru dof, mu jékki-jékki rek bàyyi jëkkër di dem wuti fee beneen jëkkër. Xam na ni am na ñeent doom. Koo amal ñeent doom mooy kooku bëgg nga ko ñeent. Mais boo demee ba ci biir, jëkkër ji nga bëggoon doo ko gis, doo ko dégg, du la toppatoo, du la jox say wàccuwaay, du la respecté wu la, da nga koy ne may ma sama baat. Bu nee non, am nañu ñeent doom, du ma la may baat. La plupart jigéen ñi dañu ne mayoo ma sama baat, maa ngi dem toogi sama kër yaay ba nga may ma sama baat. Buñ toogee un an, 2 ans, mayoo leen baat, buñ demee laaj enn imaam yi, dañu ko ne 2 at joxu la dépense, tëddut ak yow, summeekul, delloo ko. La plupart loolu la ñuy wax. Est-ce que du loolu moo am? Waxuma nag noonu la demee, ma ne est-ce que du loolu moo am? Damay laajte
Li ma la wax nii moo am. Nee naa la ba léegi ne Aïda taxawul na Abdou may ma baat. Déjà sama dese yaay bi rek ñëw na, Aïda ñëw na ba jaal jaalu goro. Déggoo ma de, ba léegi Aïda Sarr taxawul na Abdou may ma baat. Abdou bu Aïda taxawul na ko may ma baat, baat ak tontu lay nekk.
Ah, c'est compliqué.
Sama yaay le 3 décembre bi rek la gaañu, te Aïda ñëw na ba jaal jaalu goro.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, mën na sa yaay mu Gaañu mën na ñëw, bon, mais signifie pas ñëw na rek juboo na ak Abdou wala je sais pas.
Ba ndékki ak Abdou.
Ah.
Mun nga jël ñi ma la kii envoyé nu, mun nga jël sama mag yi wala nga woo leen nga ñuy wax ngay dégg.
Waaw, mais ñoom seen compte TikTok nekk fi, est-ce que am nañ TikTok?
Am nañ TikTok kay, envoyé naa leen seen lien sax.
Waaw, mais
Sa lien ñi ngi lay suivre nii.
Mais ñoom xaw ma seen TikTok, nañu wax fii ñoom la, ma jël leen. Bu dee xàmmee nga leen, wax leen ñoom ñu dugg ñu leeralal ñu. Bu ko defee après ñu xool partie beneen bi. Bu dee na ngi seetaan live bi, xale bu jigéen bi Aïda, bu dee na ngi dégg, mën ngeen woote après ngeen leeralal ñu lan moo xew, parce que c'est mélangé mélangé daal. Néew ma nekkoo ci dëgg, mais am na lu leerul, parce que jigéen bu nekk biir Sénégal, am jëkkëram biir Sénégal, am ak jëkkër ji ñeent doom, munul xëy rek am beneen jëkkër dem def mariage bi. Papa mu ngi dund, yaayam mu ngi dund, kon papa mu yaayam dinañ ne la yow looy doy jëkkër ji te nga nekk ci buum. Mais le problème mooy est-ce que moom summeekuwul fekk yëgalu leen, yow yëgoo, fekk woo na Abdou ba sonn, Abdou may ma baat, Abdou may ma baat, Abdou may ma baat. Parce que sànq say wax dama la laaj ana Abdou, nga ne ma Abdou day nekk géej, te ku nekk géej parfois mën na dem géej dafay weeri weer. Est-ce que bu ñibbee am na, est-ce que bu ñibbisee am na temps di toppatoo jabar ji? Est-ce que jàppale na jabar ji? Est-ce que demul benn moment tamit mu fipp, mu mer? Ba leeragul en 100%. Ba pare mu dem police, mu osé porter plainte, ñu jàpp foofu sa frère. La moo tax sa frère ba mu demee newul kii dafa am jëkkër am nii, ñu xoolaat sax nii kana, je sais pas, c'est mélangé daal. Néew ma amul nag, néew ma amul, weddiwuma la ba léegi, mais xam nga wax bu dofee nopp yi muy dugg day wér. Li nga fi expliqué mën na leer, mais cause bi ba xale bu jigéen bi am beneen jëkkër, ñun loolu moo nu leerul.
Mënoo dugg ci kii bi, mënoo def demande.
Leerul de sama gars yi. Ah, xam nga fii moom lépp lu fi ñëw tamit dafay leer dugg suñu nopp yi. Waaw, sa mbokk yi bëgg def demande, bu dee xam nga seen compte nu mu tudd, parce que ba ma ko joxoon bu yàgg dinaa leen mën a jël. Ah, donc mu ngi noonu sama gars yi. Ah, yaakaar naa ne leeragul. Après dinaa leen ubbi l'antenne bi pour yéen ñi bëgg a woote, ngeen wax seen xalaat nu ngeen gisee mbir mi. Après ñu ñëw si beneen cas bi, du dëgg, parce que là c'est un peu compliqué, c'est un peu leerul moom.
Maa ngi koy woo nii pour mu def demande.
Non, compte am rek nu mu tudd, bu dee mu ngi ci live bi. Est-ce que mu ngi ci live bi?
Waaw. Pour ñoom ñëpp, sama taaw yaay ba, ñoom ñëpp ñu ngi lay suivre.
Yow mii di ma bind sama WhatsApp di ma naan Kaliphone, qu'est-ce que j'ai fait, j'arrive pas à commenter. Mun na modérateur yi la muté. Jaru ngeen di ñëw fii di ma naan dañ maa muté wala leneen, loolu du débat. Boo mënta commenter rek nga seetaan. Xëy na am na loo def, commentaire yi gars yi muté la. Donc s'il vous plaît, ah Kaliphone, qu'est-ce que j'ai fait, mënuma commenter. Boo commentaire wul rek ñëpp a ngi commentaire, mais yow boo commenté wul dañ la muté. Donc ku ñu muté nag, modérateur yi la muté. Donc am na loo lu waay def bañ muté la. Donc c'est pas la peine nit di ñëw sama WhatsApp di naan mënuma commentaire. Boo commentaire wul, yaa ngi seetaan, yaa ngi déglu, c'est plus l'essentiel. Ah, donc moo tax souvent dañ leen naan bu ngeen di commentaire, am na benn instant reetaan dañ ko fiy bañ. Bu nit di expliquer histoire am ngay toog di ree. Am na benn moment nit mën na ree, am na benn moment ruube, mais nit buy expliquer histoire am parewul nga reetaan wala nga am noo ko waxee, gaa dañ lay ruube.
Dañ lay muté, muñ la muté nag après du Kaliphone muy jékki-jékki tamit. Ne
Kaliphone, sama sœur bi mi ngi lay woo appel WhatsApp.
Ci Yàlla. Allo, tëjal sa micro foofu. Allo, allo, oui.
Waaw, allo.
Allo, waaw, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax kay, alhamdulilah.
Waaw, bu dee da ngeen am live bi foofu, da ngeen koy fay wala mu pousse foofu. Bu dee daa am koy déglu live bi, na pousse côté boobu parce que pour ñu mën a dégg.
Waaw, ñu ngi koy pousse.
Waaw, bisimilah. Yow lan nga si kër gi?
Man maay seen mag ñoom ñëpp.
Yaay seen mag. Mën nga ñu expliquer lan moo xew?
Waaw, mën naa ko expliquer bu baax a baax a baax.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Xale bu jigéen bi.
Waaw, seen soxna si.
Te kër ga la nee di sëy, muy soxna si. Soxna sama rakk. Ba mu nee di sëy ci kër gi moog jëkkëram comme bureau comme soow, defuñu woon dara. Mais moom ki ko yàggal yàqal sëy mooy faram bi nekk fii.
Moom xale bu jigéen bi, xale bu jigéen ba muy sëy dafa am far.
Dafa am far.
Léegi yéen leeroo leen.
Far woowu noonu nag moo yàq sëyam.
Léegi far boobu moo ko mujj takk.
Ñun booba leeral
Far boobu moo ko mujj takk.
Moom moo ko naan tasal ma takk la. Waaw. Comme Tasal ma takk la la ko topp.
Tasal ma takk.
Waaw.
Ok, expliqué.
Léegi ci la topp di influencé gel bi, di influencé gel bi, di influencé gel bi ba gel bi tax mu buur. Keroog bi muy jógee ca dëkk fa, dépasse la passé ñëw. Dépasse añ ba la passé ñëw. Ba mu ñëwee, sama mag, sama rakk bi woo ma, ma dem seen kër ca papaam. Daal koy laaj ne ko waa Aïda Sarr, dama dégg ñu ne daa ñëw fii. Mu ne ma waa Aïda de nee na ay wetam day metti. Ma ne ko Aïda bu ay wetam day metti na ma woo wala mu woo jëkkëram. Fa mu nit ki fa nga dëkk kay nekk fa foo fa feebar.
Allo, dégguñu lu baax de réseau bi. Allo, allo.
Léegi daal jëkkëram.
Allo, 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 dégg, allo, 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 yaa ngi may dégg?
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Sa réseau bi day daw. Bu dee wifi la, da ngay jege wifi bi, nga arriéraat, nga waxaat, parce que dégguñu dara li nga doon wax depuis une minute.
Dégg wala?
Waaw, léegi da ngay arriéraat lan nga doon wax.
Ma ne.
Waaw, bisimilah, ñëwaatal.
Du yaa ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg léegi.
Du yaa ngi may dégg?
Waaw, léegi leer na lu xew.
Waaye bi mu defee noonu, léegi jëkkëram léegi daal ndeket lal na leneen ci moom ci suuf ci biir di gel waaye ji di ko am français ba mu jël dépasse ba nu ko jox nu ko toggal añ, moom la paase ñëw fii Touba. Am na ñeenti doom, ñaar ñu jigéen ak ñaar ñu góor, sëñ Saliou ak sëñ Fallou ak maam Jaara ak soxna Kumba Samb. Allo.
Yow rek la ñuy déglu, waaw.
Waaw, léegi bi mu defee noonu mu ñëw Touba gi, léegi sama rakk bu góor bi woo ma, ndax daa woote ca kër ga laajte leen, ñu ne ko Aïda Sarr léegi fii. Papaam ne ko léegi mu ne Aïda Sarr lu ko dal ba muy ñëw, moom paas dépasse bi ñu ko jox ne ko toggal añ, moom la paase ñëw. Mu ne Aïda Sarr de nee na ay wetam day metti, dafa feebar te day faju si. Mu ne ko léegi moom man maay borom këram te tàgguma sax ne ma daraa may metti te fa la ma bàyyi. Mu ne ko Aïda daal loolu la ma wax. Sama rakk bi daal may woo, bi ma woowee téléphone mu expliqué ma, ma ne ko xaaral ma dem ci kër ga. Ba ma demee ci kër ga laaj leen, loolu la ma tegal moom itam. Ma ne ko ah bon, mu ne ma waaw. Ma ne ko kon baax na. Daal dina sama rakk bi léegi mu ne léegi dama léegi yóbbante mu ma jënd ordonnance bi. Sama rakk bi ma ne ko yóbbante ko mu jënd ordonnance bi, layoo yee ci dàq mu yóbbante ko mu jënd ordonnance bi. Léegi bi mu ko yóbbante jënd ordonnance bi, léegi moog moom ñuy def nii, sama rak 200 yi mu toog foofu yëpp moog sama rak comme bureau comme soow. Sama rak nekk booba moom mi ngi lalonte aw faram, te sama rak bi mu ñëwee mu may ko jàmm, lekk xaalisam ba sama rak bi no xaalisam jeex, mu dem Ndar. Bu fa jógee, bu fa demee, bu événement jotatee, sama rakk bi paas sama kër sax du fi dal, kër ca moom lay ne. Moom ba mu yàgg, léegi ñu expliqué ko far wii. Sama rakk bi léegi bi mu ko expliqué far bi, sama rakk daal ne ah, mun a mu ne waa ba dinaa ko xam, dinaa ci xam dara. Benn suur mu woo ma ne ma man day Aïda Sarr mii ma gis moog Maodo mii seen diggante doyuma. Wax nan ma ko nag, wax nan ma ko, wax nan ma ko, gëw ma ko, waaye fi mu ne nii man gëm naa ko. Ma ne ko ah ça va, est-ce que du da ngaa fiir rek? Mu ne ma wallaay grand, mu ne ma looloo am.
Ndekete lam ma wax moo nekk. Bi mu demee ba ci biir léegi mu bëgg sama rakk bi, léegi mu ne ko léegi daal man bu fekkee ne danga maa lii daal danga may bàyyi sama kër ndey ma toog fi nga di ma fi fekk. Abdou ne ko man bu may takk soxna sama yaay ak sama papa tax may takk soxna. Mu ne ko man nag moom dootuma dellu seen kër. Abdou ne ko mu doo delluwaat seen kër? Mu ne ah. Mu ne ko kon léegi loo bëgg? Mu ne ko man léegi damaa bëgg a toog fii nga di ma fi fekk, lu ko mooy nga may ma sa baat ma toog man ma ku ne dem.
Kan moo wax loolu? Xale bu jigéen bi mu ne ko na ko may baatam foofu. Waaw, ok.
Waaw. Yaa ngi dégg?
Ok.
Sama rakk bi ne ko léegi ñeenti doom la am. Ñaar ñu góor, ñaar ñu jigéen. Léegi jëlal sa ñaar ñu jigéen jox ma sa ñaar yu góor ma may la baat fii ma taxaw.
Ok.
Bala ma fay jóg. Mu ne ko loolu mënut ne, xale yi moom doo ci jot.
Ok.
Mu ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu ne ko ah kon man léegi soo ma soxlaa da nga ma woo daa di dem. Bi mu demee man maa ngi ñoom ñoo dëkk, maa xale bu jigéen bi ñoo dëkk, soreewunu. Man ci marché bi laay jaay.
Fan ngeen nekk?
Te marché bi ak seen kër benn.
Touba ngeen nekk?
Touba sanc Daaru Salaam, sanc Daaru Salaam ñetti poto.
Ok.
Waaw. Bi mu defee noonu nag ñu def noonu ñu def noonu léegi après ci la wëlbatiku daal ne moom daal may woo téléphone ne ma papa kenn mënuma, mu ne ma man tribunal wàcc na ma. Ma ne ko tribunal wàcc na la? Mu ne ma ne ko ci yenn sol? Mu ne ma tribunal wàcc na ma. Léegi bu ma tribunal comme tribunal wàcc na ma nag yow dinaa la woo wax ko. Ma ne ko déet, man moom du ma sa jëkkër, wool sa jëkkër nga ne ko tribunal wàcc. Mu ne sama jëkkër mënuma koo jot téléphone. Ma ne ko ah mënoo koo jot téléphone? Mu ne ma ne ko kon baax na, man dinaa fexe man nu ma ko jote. Daa di fe woo jëkkëram ne ko léegi kat sa jabar nee na tribunal wàcc na ko te dégg naa maye nan ko. Mu ne ma maye sama jabar te man wàcc ma ko, xanaa tribunal buy wàcc sama jabar dan may woo ba ñàkk maa jot wala ñu woo ma ba ma ñàkk bañ a ñëw. Mu ne ma man ne ko ah tribunal nee na ay de woo na ma nee na ma tribunal wàcc na ko. Mu ne ma kon baax la, daal di paas ñëw na cëpp.
Saraq bi réseau bay dawaat, ñu xaaraat tuuti.
Tabaski bii di jub.
Soxna si, soxna si, allo allo allo, soxna si nekk foofu di wax, mën nañu baal tuuti rek s'il vous plaît. Waaw, sëñ bi eggali. Waaw, réseau bee doon daw léegi. Waaw, sa frère bi. Allo allo. Dañoo am problème réseau ah, ñu xaar tuuti. Donc ñu xaar tuuti mu rappelé leen dañoo am problème réseau ah. Maa ngi leen di kii tuuti. Ok. Ñu bàyyi tuuti ñu mën ko waat. Ñu xaar seen réseau bi ah. Réseau bee xaw a kii waa ñu ngi woote waat. Oh là là. Allo, waaw, seen réseau bi xawoon na daw rek waaw.
Allo.
Waaw, soxna si nekk foofu di wax na pousse téléphone bi tuuti s'il vous plaît. Téléphone bi day jóg foofu, téléphone bi ngeen di dégloo live bi na pousse foofu. Soxna si na pousse noonu, yow rek nga des wala nga dem si néeg bi sëñ bi.
Waaw, foofu laa def.
Waaw, bisimilah. Soxna si nekk sa wet di déglu live bi nañu may tuuti rek ngir yàlla pour déggin bi leer.
Yaa ngi may.
Waaw, Ñu ngi lay déglu.
yaa ngi may déglu.
Waaw, léegi sa frère bi ñëw. Waaw.
Jamonoy tabaski gi.
Waaw.
Jamonoy tabaski gi. Ci jamonoy tabaski gi.
Waaw.
Allo. Léegi ci la sama rakk bi ñëw. Bi mu ñëwee ñu ànd fële tribunal. Mu ne leen yéen da man sama soxna dana yéen a ko bàyyi ba am na beneen jëkkër. Ma di leen laaj nag yéen fan ngeen ma wooye ba ndax nee na da ngeen maa combi que ñëwuma. Ñu ne ko yow noo tudd? Mu ne Abdou Samb. Ñu ne ko nu ndaw si tudd? Mu ne ko Aïda Lo. Mu ne ko tribunal bu Mbàkke fii tasut Aïda Lo. Loolu du dëgg. Daal ñuy bindal kayit nanu yóbbulee ko polisu Mbàkke. Ñu yóbbu ko polisu Mbàkke. Ba ñu yóbboo polisu Mbàkke, polisu Mbàkke jël kayit bi daal ñuy diglu ñu wax ba pare mu ne waa baax na dinaa leen woo. Booba lépp càbbee géej woowuñu. Ba nii màggal gi paa màggal jot Xale bu góor bi ne léegi day màggal si kër papaam di man sama kër ne fi lay màggale. Allo.
Yow rek la ñuy déglu.
Bi màggal see ñëw sama kër dal fi ne papa yow sama sa kër laay màggale. Ma ne ko yow da am nga ci droit kuñ ne sama kër papa laay màggale. Xale kër gaa ngi noonu, xale yaa ngi noonu. Mu toog màggal ba màggalam jeex, mu dem ci yaayam ne ko man damaa bëgg a dem ci sama papa. Mu ne ko bo mu ne ko sa papa foofu ji, mu ne ko doo dem. Mu ne ko damaa bëgg a dem ci sama papa ndax dama ñibbi, ndax yaay ba li ngay dund neexuma ak liñ may wax ma di ci dëkk xeex guddeeg bëccëg neexuma, damay dem sa kër. Mu ne ko booy dem doo yóbbu yére bu ma la bu ma bu fekk doo ko yóbbu. Mu ne ko kon ma dem, bu ma demee sama papa jëndal ma yére waaye damay dem. Mu daal di paas daal di dem. Kon desaa tàggu na yaayam, yaayam a ko bawul. Mais man loola sama yoon newu ci. Ba démb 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 yaay ji bindal ma convocation, man indil ma ko. Daal ma yóbbu woo police, ma dem police, ñu laaj ma, ma expliqué leen affaire bi ni mu demee, ne leen man xale bi ba muy dem sax far yëgu ma ko, man dafa fekk sax dama màggal gi yëpp dama yore loxo. Léegi lan moom ñu laaj ma, man ma expliqué ma, nanguwunoo accordé man li ma leen di wax. Te mooy ma gëm jëm romb 50 at, mu wëlbatiku di wax xale bu ndaw boo xam ne amagul sax 25 at, ñu wëlbatiku lu mu wax ñu accordé ko, man lu ma wax duñ ko accordé, te tribunal ne nu foo ci ñu ko. Kon police bi kon mbir ci ne daa am lu ci lu daa luus. Ah yow woccu ma, ñu dem ne ñu ne leen woccu ma, ñu dem bindal nu kayit, ñu yóbbu ko police. Police léegi bindal nu ñaari convocation, ne ñu jox leen ko benn bi Aïda Sarr, benn bi ngeen jox ko papaam. Ñu ñëw jox leen ko, ban eggee ñoom xaaruñu ban ñëw. Ban eggee man ñu laaj ñu ma jëw, ñu ne ñoom wax nañ ba dem, man ci la sama xel tey. Ndax yow nan la nit di la convoqué ak seegul sax yow nga ñëw wax ba dem. Léegi ñun ñu ñëw wax, ñu ne waa léegi diglu nañ ko dem na, léegi ñëw la ñu yow la ñuy diglu. Ñu wax ba eggal, ñu ne waa baax na, kon kayit bi danañ ko bind, danañ ko jébal tribunal nangam nangam. Phrase daal di ron. Ba tey jii nii bi ma convoqué ma dem, ñu ne ma léegi yow xale bi yow tribunal wàcc na ndaw si. Ba tribunal wàccee ndaw si, léegi nag yow lan mooy tax ngay jël tax moom xale yi moom leen ko dénk. Waaw, xale yi moom leen ko dénk, seen yaay leen ko dénk, tribunal leen ko dénk. Kon donc nooy jëlee xale bi di ko yeble? Ma ne ko man xale bi yeblewuma ko, moom moo dem ci yaayam ne ko damay dem ci sama papa. Mu ne ko booy dem du ab yére du la topp. Mu ne kon ma wàccal la fi yére yi, waaye damay dem ci sama papa, damay ñibbi, màgg naa, damay ñibbi. Xale bu dem ba am 15 ans, kooku loo koy dugal da koy neex. Waaw, daa di dem. Ban eggee ñu ne ma yow da nga jëli xale bi force ba doo fi jóge. Ma ne leen man yëgu ma, tinu ma, yóbbalu ma xale, ngeen ne da ngay jël, ñu ne ma da nga jëli xale bi force. Ci laa mujj di def di woote di woote di woote ba fexe ba jot fi xale bi, ne leen indil leen ma ko. Ñu indil ma xale bi, ma jébbal leen ko. Bi ma ko joxee xale bi jébbal leen ko, ci laa waaxu si man ñibbi si, mu ànd ak yaayam dem. Léegi may laaj ba xam léegi moom yoon daa amatul wala qu'est-ce qu'il y a mbir mi léegi xanaa léegi moom affaire yi day wate taxas genn boor. Loolu rek laa lay laaj bi, man lii la wax bi dem.
Léegi ñoom est-ce que wan nañ leen benn kayit buy wan ne que tribunal, parce que tribunal bu leen joxee na téye xale bi, xanaa ba xale bu jigéen bi eggee police war na woon police kayit boobu, war na woon tribunal jox ko kayit tamit de divorce. Est-ce que police ba ngeen fa demee wan nañ leen benn kayit ne tribunal tas na sëy bi? Est-ce que gis ngeen kayit boobu?
Moom ñoom police bi loolu rek la ñu wax de, mais wonuma, joxuma carte de divorce.
Déedéet. Léegi nag bu ñu toogee ne bu ñu toogee police bi, bu dee li nga wax, bu dee police bee ko wax, yow magum jëmm nga.
Waaw.
Magum jëmm nga. Làmmiñ mënul lekk làmmiñ te ñorul, police mënulu la dara.
Waaw.
Tenue bi rek moo leen différencier. Doomu aadama nga, doomu aadama la. Bu police taxawee ne kii tribunal moo ko jox droit mu gàddu xale yi wala sëy ba tas na, nga ne ko monsieur alkaati, mu ne ah, nga ne ko won ma ban kayit la monsieur le procureur wala monsieur le juge bu ñu bind tribunal bu Touba ñu signé daa di ne xale yi kii ko te lépp lu ab kayit la. Bu la ko wonul nga xam ne si caaxaan dong lañ nekk. Na la ko won, bu ñu la ko wanee nag nga xam ne tribunal la ko def.
Léegi nag sëñ bi ma ko laajee, xam nga lu ma waxam?
Waaw.
Sëñ bi ñun kayit la am te jox nañ nu kayit bi nuy jox, wax nañ ko, àtte nañ ci kayit bi nuy àtte. Nanguwul maa déglu sax. Même bi ma leen di laaj carte de divorce boobu, bi ma leen koy laaj sax nanguwul maa déglu.
Moom waa ji.
Loolu nag du yoon.
Ma xam ne kii.
Loolu nag, sëñ bi, doguma la, ma dolli la.
Waaw. Léegi nag looloo tax ma woo sama rek yëpp na leen man nag lenn li moom.
Waaw.
Lenn li moom xanaa njaaxa si warta at mbir mi nag daa luus.
Waaw, léegi Léegi moo tax ma ni la.
am na lu ne ci biir.
Moo tax ma ni la ñun ñëpp ay citoyen la ñu, yoon wa ñu tënk. Xale bu jigéen bi bu nekkee ak jëkkëram, mu dem ba ci biir joteeg jëkkëram, mu demande divorce, jëkkër ji joxu ko, am na droit dem tribunal, tribunal tas sëy bi. Tribunal lu muy def, da leen di convoqué. Bu dee moom xale bu góor bi ñëwul, tribunal am na droit jël sañ-sañ, jël dogal bu muy jël. Léegi nag pour loolu yëpp leer, tribunal boo fa ñëwee duñ la wax waxu neen rek nga dem, dañ lay jox ab kayit boo xam ne fii ak 100 at foo mën di dem dañ xam ne tribunal moo signé noir sur blanc, daa di ne juge sangam ba sangam heure sangam moo tas say diggante diw ak diw, juge bi signé loolu daf koy yore. Xale yi tamit que moom moo koy téye, juge bi tamit day bind loolu. Leer na. Te yaakaaruma juge mu àtte loolu di jël ñeent doom yépp di jox benn xale bu jigéen, papa ji toogee na le. Loolu moom amul juge bu koy def Sénégal. Xëy na sax mu jox ko ne ñaar wala jox kee ñett, jox kee benn. Waaw, mais jël ñeent doom yépp ne teel doom yi, donc moom juge boobu moom baax, de toute façon c'est un peu compliqué de toute façon.
Ah, moo tax nag lii tax nag ñu ma ne sama rakk bi, yéen ñi nekk foofu dugg leen laa li siiwal affaire yi, ndax man affaire yi fi ne ëpp na samay loxo, ndax leen li foqar ñi la. Foqar ñi la, jaay la doole, affaire bi jaay la dooleel. Waaw, lan moo jaay ku ñu ci mën a dimbale.
D'accord.
Ndax lenn li jaay doole.
Léegi sénégalais yi ñu ngi déglu, léegi après ñoom dinañ ci joxe seen xalaat, parce que fu mu ne nii juge yeeg procureur ak avocat ak kilifa yeeg ñëpp a ngi toog, 10 000 et quelques personnes ñu ngi seetaan YouTube bi, dañ koy def direct. Donc Sénégal yëpp a ngi toog. Léegi wax ji moom dina am autorité yu ko dégg, dinañ xam lu xew. De toute façon léegi yow da ngay couper, nga toog nga seetaan live bi, ma ubbi antenne bi, nit ñi woote wax ci seen xalaat. Donc toogal seetaan live.
Mais sëñ bi, yow nan nga ne yow tribunal wàcc na la.
Waaw.
Ba am naa beneen jëkkër.
Waaw.
Ñooñu dem tribunal, tribunal ne wëccuñu ko.
Waaw, moo tax ma ne la wax ji franco laayul, parce que yéen ne dem ngeen seen bopp tribunal, tribunal ne wàccul, ay magum jëmm ngeen.
Ne wëccuñu ko, waaw.
Waaw, bu dee dem ngeen tribunal, tribunal ne wàccul, donc tribunal wàccul, parce que bu ngeen demoon tribunal, tribunal bu xoolee archive yi day xam ne wàcc na. Beneen bi it buy wane ne tribunal wàccul, xale bu jigéen bi bés bu tribunal wàccoon it day yore kayitam. Bu yow mii magum jëm nga ba nemee police, police yi seen bopp dañ lay woon kayit bi ne kii yee ngi ay kayitam leer, bu leen ko waxati un wala deux wala trois. Donc nag c'est un peu compliqué. Waaw, dinañ ci ñëw incha Allah.
Baax na waa, jërëjëf.
Jërëjëf, dinañ ci ñëw. Ok, ubbeeguma antenne bi, gis naa am na ñuy woote, ngeen baal ma, ma am lu ma si introduire tuuti. Yéen ñi di woote, may leen ma tuuti. Pour ñiy doog a ñëw, ubbeeguma antenne bi, s'il vous plaît, may leen ma tuuti. Ah, pour ñiy doog a ñëw, cas bi mooy fële la ca booru Touba la xewe. Benn xale bu góor bu takk soxnaam bu tudd Ayda, am ak moom ñeent doom. Xale bu góor bi nag day dem géej, ab mool la. Sëy nañu, dem nañ ba ci biir, xëy na coow am na seen biir, mais nee nañu xale bu jigéen bi di Ayda, benn waay bu dëkkoon ci koñ bi moo ko doon doxaan ba famille bi yëpp xam nañ ko, yëg nañ ko. Si noonu it jëkkër ji dem na ba mujj ko yëg. Ayda daa di ne kon bu dee loolu la, moom day toog seen kër, bu ko jëkkër ji soxlaa muy ñëw di ko fekk foofu. Jëkkër ji ne du ko def. Bon, ñu dem ba ci biir, frère bi wax na léegi ne Ayda mu doon ñaan baat, jëkkër ji daa dina ko ne pour ma may la sa baat, xale yi foog ñu xool nuñ def ak ñoom. Mujj bi daal xale bu jigéen bi toog seen kër. Mais toog nañu benn moment daal, nee nañu ki doon doxaan xale bu jigéen bi moo mujj takk xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi du ko dugal statut. Ñoom ba ñu demee ba yëg ne xale bu jigéen bi am na keneen ku ko takk te sëy bi tasul, ñoom it ñu jaaxle. Si noonu la ñu dem renseigné wu, xale bu jigéen bi daal di ne tribunal moo tas sëy bi, parce que tribunal moo woo xale bu góor bi, jotul xale bu góor bi, tas na sëy bi. Ñoom it ñu daal di dem ba tribunal pour xool kañ la ñu tas sëy bi, lundi wala mardi wala mercredi wala semaine passée wala mois passé wala passé. Tribunal ba nu xoolee foofu ne jëkkër ji nu mu tudd, ñu ne diw, jabar ji nu mu tudd diw. Ba nu xoolee seen kayit yëpp, danoo ne fii tasunu sëy boobu. Dama leen bindal kayit, ngeen dem police, ngeen xool nu ngeen def, ngeen plainte ko bigamie, affaire yooyu. Donc si diggante bi, femme bi moo retourné plainte sax frère jëkkër ji, parce que doomam, femme bi doomam bu am 15 ans moo ñibbi si ñëw si famille jëkkër ji. Femme bi jàpp ne ko famille jëkkër ji ñoo kidnappé seen doom. Ba mu demee police, police tamit teef waa ji, daal di ko ne il faut nga andi xale bu doomu diw, sinon duñ la bàyyi. Moom it ñu lëpte lëpte ba xale bi ñëw. Xale bi ne même buñ ma bàyyee damay delluwaat sama kër papa, parce que sama yaay Sëyam tasul, mu bëgg am beneen jëkkër si ñoom luñ jot a wax. Donc actuellement man sama xalaat gu gàtt, man bokk man dof bi, balaa ma leen di jox kàddu gi, man boo nekkee sama jabar, sama famille soupçonné yaa ngi am far si koñ bi, sama famille wax ma ko, ma bañ leen a gëm, ba ma jékki-jékki ma am ci preuve, man foofu laa lay maye baat. Yàlla na nu am 30 doom, foofu laa lay maye baat. Rawatina yow jigéen nga toog sax di ma ñaan baat, déetawaat nga dem toogi sa kër yaay parce que 2 at, dam lay may baat. Yaa ma bëggoon, bëggatoo ma, duma sonal sama bopp. Jigéen ñee ngi fiy fees dell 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 ci duniyaa bi. Dam lay may baat. Loolu duma si dem tribunal, duma si dem police. Man bokk man bu doon man la, xale yi téyel xale yëpp, dépense dina la xaw a rey. Amul demal ñëw. Man bu doon man la, wax ji frankulaayu na. Samay doom bés bu ñu amee jot dinañ ñëw seen kër papa, parce que seen yaay peut-être doo leen am sax lu mu leen jox. Duma si yëg, duma si wàcc. Sama soxna nga woon, nga jékki-jékki di dem di farantu te fasewuma la. Déeta waaye ki nga doon farantu influencé la ba nga may ñaan baat, ba nga ma ñaanee baat laa lay may baat ba wis la. Man boog man wax dëgg fa Yàlla, man dof bi, am na yoo xam ne mbëggeel amatu fa, am na yoo xam ne sëy jaratu ko, sëy jaratu ko. Lu may topp di daw di daanu duma ko def. Yaa ma bëggoon, ñii sëy am nañu ñeent bant, sa benn tànk àllaaxira la gën a jege àdduna. Sëy nga ba am ñeent doom, nga war a jomb yenn yi, jomboo yenn yi, ngay dem di farantu bay sa far boobu di la influencer pour man say papa doom yi am ñeent doom, ma nekk ay mool di góorgóorlu, ñàkkuma jom, ñàkkuma fayda, xëy na amaguma, tax nga ëlbatiku di ma ñaan baat. Dama lay may baat, defariwaat sama avenir, wutiwaat beneen soxna su baax boo xam ne ñaanut baat. Man de sama àtte man loolu la. Nit mënul ñàkk ñaaw ba pare ñàkk fayda. Man am na foo xam ne jigéen du ma egg ak moom foofu, rawatina jigéen ñu bari toog jamono ji bëgg sëy mënuñu am jëkkër. Jigéen ñu bari ñu ngi toog bëgg sëy mënuñu am jëkkër. Ñaan nga ma baat, ma xool ñaan baat bi lan la, cause bi lii la. Da nga am far si koñ bi, far boobu moo la influencé pour nga ñaan baat, dama lay may baat. Si ginnaaw bi far boobu takk na la, duma dem tribunal di laajte ku tas sëy beeg tasaanul sëy bi. Demal ba feneen amee ba léegi kenn sonul, rawatina góor. Suba suba moom mën na takk ci beneen xale bu jigéen bu bees tàq bu amagul benn doom, nga continuer am ak kooku doom, defaraat sa famille. Xale yee yow papa ji defoo leen lu bon, seen yaay def lu bon, yàgg yàgg da koy gis. Man bokk sama jàngat. Donc yéen ñi sénégalais yi di seetaan di déglu, mën ngeen woote 77 121 30 24 par WhatsApp, ngeen wax ci seen xalaat nu ngeen gisee mbir mi. Bu ko defee incha Allah rabbi famille bee ngi dégg. Famille Aïda tamit mooy xale bu jigéen bi ñu ne dafa am far. Yéen it bu dee ba ngeen ñu woo wax seen xalaat, parce que xamuñu est-ce que ñoom lu ñu wax noonu am wala Aïda am nga beneen version. Làmmiñ it mënul lekk làmmiñ te ñorut te benn lay pàq la. Donc ñu jël ki ci antenne bi, ñu déglu lu muy andi. Salaamaaleykum.
Salaam, Kali, naa def.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu. Noo jàngatee mbir mi?
Kali, sànq nga baal ma de, am nga foo juum si tribunal, nga ne du jël ñeent doom yëpp jox yaay wala jox papa. Gis nga tribunal, dama lay wax, dama koo dund. Boo demee, boo wanewee preuve que ne que yow yaa yoo xale yi, gis nga yaay ji mën naa falsifier ay reçu wala dara, dem wan ko juge ba wala procureur wala dara, moom la ñuy jox garde ñeent xale yi. Loolu dama koo dund normal.
Ok.
Waa ji nag, waa ji moom moo njëkk a wayadi, ndax moom warul wax que ne que damaa takk jabar pour sama yaay wala dara. Comme ni nga ko waxee, bu mu gisee que ne que ci koñ bi ku jigéen ki mi ngi def tànku ñàkk fayda, ci la ko waroon may baat mu dem yoonam. Maa ngi jéggalu.
Am na solo, jërëjëf. Ñu jëli kële ca Amérique, ñu ngi koy jaajëfal. Allez, 77 121 30 24 WhatsApp. Salaamaaleykum.
Babacar mu ne nga jël ko Californie.
Salaamaaleykum. Allo, allo, yow mi nekk États-Unis, salaamaaleykum. Ñu jëli keneen, ñu jëli keneen, kooku gëmul ne dugg na. Ñu jël kii. Salaamaaleykum. Allo, wàññi live bi, wàññi live bi foofu s'il vous plaît. Yow mi, asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Tonton Kali, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Man affaire bi dafa xaw a desee leer tuuti sama bopp.
Waaw, mais ku góor ki moom, ku góor ki moom leeral na moom.
Waaw, ku góor ki leer na, leeral na. Mais su fekkee ne tribunal dafa woo waa ji, comme waa ji tëmb géej.
Waaw.
Bu fekkee da ko woo jotu ko.
Waaw.
Mën nañ ne kon peut-être dafa changer puce wala dafa bañ a may baat xale bu jigéen bi, moo waral mu couper tous les liens avec.
Waaw, mais dogguma la Dogguma la foofu.
loolu aussi-
Ñoom famille bi nee nañu dem nañ tribunal, tribunal nee na musul tas sëy bu tudd moomu doog diw. Loolu la ñu wax.
Léegi lan moo tax kii mu ne bi ñu demee police dañ leen ne sëy bi tas na?
Moo tax ñu ne leen est-ce que kayit war na leen, police war na leen kayit?
Kon affaire bii nii, est-ce que duñ si def attention, ñu jéem a am version xale bu jigéen bi? Parce que am na ce qui n'est pas clair dans cette histoire. Am na loo xam ne leerul daal ci histoire bi. Parce que man mënuma comprendre nit ki xëy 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 am na faram, ñaanu la baat, jékki-jékki jël dépense bi dem këram. C'est un peu louche quoi. Parce que tey jii nii je pense que ni problème bu amee, même bu xale bu jigéen bu amee fitu jël dépense am dem, njëkk na jote ak jëkkëram ci biir néeg fu kenn fekkewul. Xam nga wax nga ko xale bu jigéen bi sànq. Jigéen buy ñaan baat jëkkëram, moom lay ñaan baat, ñaanul baat kii, ñaanul baat magu jëkkëram. Peut-être jote na ak jëkkëram ci biir néeg, ñaan ko baat, xale bu jigéen bi, xale bu góor bi bañ. Mu am sañ-sañu jël xaalis dem yoonam.
Non, frère bi Frère bi expliqué na ne jabar ji ñaan na baat foofu moom, frère bi wax na ko.
Voilà. Donc peut-être dafa ñaan baat, jëkkër ji bañ, mu xam ne moom mënatul, mu jël bagage am dem yoonam. En plus kër goo toog 2 ans, nga toog sa kër yaay 2 ans, sa jëkkër yónneewu la, envoyé wu la kale, nañu xamante dëgg nag, on est des musulmans.
Mais xale bu jigéen bi mu ngi dëggal chaque weer jëkkër jee ngi, ancien jëkkër bi mu ngi dundal, mu ngi dëkkal, mu ngi def lépp. Loolu la wax de kii, loolu la wax sëram bi.
Man daal su ma sañoon ñu jéem a lijjanti ji version xale bu jigéen.
Aïda, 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 kaay, kaay firiñu, kaay firiñu, Aïda, kaay leeralal ñu.
Aïda, Aïda na ñëw, Aïda na ñëw, parce que affaire yi louche na daal, louche na trop sax.
D'accord, ñu yem foofu kon, jërëjëf.
Voilà.
Allez, ñu jël keneen. Aïda, donc ñëwal firiñu. Famille bi ñëw nañu wax, yow it da ngay ñëw seetal sa der, sinon dëkk bi yëpp dinañ ne yow da nga am jëkkër am far. Donc mu ngi noonu, Touba yëpp di la ko xoolee. Donc c'est important nga ñëw nga leeral. Numéro bi 77 121.